Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, tey ñaan suñu borom boo leenu jéggal. Di amaat mbégte ak sant lool ak kontaante lool ci dajawaat bi. Lépp di ngëneel, di yiw, di tawfeex, di bànneex. Chef du village, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa kër église, ndax lii mooy Sénégal. Nii ngeen nekke rek mooy Sénégal. Bu ñun ñëpp bu ñu defee noonu rek, tawfeex rek lay doon ak ngëneel ci réew mi. Ndax fii nu nekk tey di fi yëkkati xasida yi, di fi jàng alxuraan, mu doonoon lu fi tumuranke lool ba jéggi dayoo. Tey gone yi man fee jàng ba fer ijji, ba man di jàng yëkkati te duñ ko xool, di zikkir, di tudd Yàlla. Loolu cant la goog am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax lépp ci Yàlla lay bàyyi ko, ci lay dellu. Waaye ma fàttaliku bu baax ak mbégte ak cant ci jëmm ji nga xamante ni barab bii moo nu ko jox. Yàlla dogal na suñu mbokk chrétien la. Xam nga loolu lu yéeme yéeme la te ñu bari duñ ci bàyyi xel sax, waaye lu ama am solo la, ndax lépp moom moo ko jëmmal. Tey bu ko joxe wutoon du mën a am. Te tey ñu ngi fi jàng alxuraan, di fi feri ijji, di fi jàng xasiida, di fi tudd Yàlla. Te ñun ñëpp ci Yàlla lañ bàyyi ko, te ci Yàlla la ñuy dellu. Kon noo ngi sant bu baax tey am mbégte, di leen ndokkeel ci seen xew-xew bi fi amoon bu yàggut, tama yabaloon fi sultaan mi Serigne Saliou mu teewaloon ma fi. Ndax lu xew ci yéen rek ci man la xew. Su ma amutoon benn xat-xat, man na maa ñëw teewal sama bopp comme ni ngeen di teewe, ma ànd koog yéen teew, lu ngeen di defit ma ànd koog yéen ba mu jeex. Te loolu mooy li dëggu ci sunu xol, mooy li wérit ci nun. Ndax nun kum doon ci jaamu Yàlla yi rek, kuñ ciy xool ku ne jëmm Yàlla rek la ñuy xool ci yow. Jëmm Yàlla it moom la ñuy gis ci yow, xooluñu ci yow leneen. Te mooy loolu mooy dëgg ci nun. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax. Donga yi maa ngi leen di sant di leen gën a ñaax ci ngeen gën a góorgóorlu ci njàng mi, gën cee farlu. Soxna it ngeen gën a góorgóorlu ci njàng mi, muy mag ñi ak ndaw ñi, te gën cee farlu bu baax, te jëmm Yàlla rek a tax. Waajur yi tamit gën leen cee ñaax, gën leen cee dimbali, te gën leen cee jàppale. Ndax mag du tee jàng, mag du tee nga jéem a xam sa diine, di ko dund ca na mu gën a selle, te Yàlla rek a tax. Kon xale yi nañ ci góorgóorlu, waaye mag ñi nañ leen ci tette te gunge leen ci, te ñoom it ñu xam ne xam lu du weesu minal mahdi ilal lahdi. Nit ki ci berso lay tàmbalee xam ba ñu koy teg ci jaat mu jëm alaxira. Kon lépp noo ngi leen ci soññ bu baax a baax. Di ndokkeele sunu bokki chrétien yi fi teew. Fa kulli washrabi bihi, xasiida la goo xamante ni Serigne Touba mi ngi ko jagleel Sayyidatuna Mariama, way juru Seydina Isa alayhi salaam. Moom la ko Serigne Touba jagleel, muy fusti bi tarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat Maryamu fuxtil muqinaat hindal lazi lam yudraki. Muy Sayyidatuna Mariama, moom la sunu boroom jagleel ndab li nga xamante ni lépp lu rafet rek mi ngi ci, indaale na ko. Moom muy ab sang, moom Sayyidatuna Mariama, ñeel bépp soxna buy rafetal rek, Sayyidatuna Mariama mooy sab sang ba àdduna sosoo ba fii nu toog. Waaye Sayyidatuna Mariama it kawe na képp koo xamante ni dem na ba am yaqin ci Yàlla. Bépp soxna buy dox jëm ci Yàlla ba àgg ci maqamaat yëpp, ba dem ci maqamaatul yaqin, nga xamante ni dugg na ci xilmul yaqin, dem ci xaqul yaqin, ba àgg ci xaynul yaqin, nga xamante ni tey àgg na ci dëgg dëgg kóoluteef ci digganteem ak boromam rek, mooy sab sang fa sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye li ci gën a yéeme mu fi muy waxee ni, ndax dafay gudd te jataay bi mën naa xaw a xat. Yaa umma ruuxil maliki, yow mi nga xamante ni yaay ruuxuk sunu borom, moom sayyidatuna Mariama. Sayyidina Isa alayhi salaam leer la, Ruux la gu bàyyi ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mu wàcce ko ci sayyidatuna Maryam alayha salaam. Waaye yaa umma jaalil haaliki, yaay ndey ki nga xamante ni mooy wiññi ak lëndëm. Nga xam ni nit bu lëndëm nekkee ci moom, lan mooy lëndëm boo ko doon misaal ci nit? Xam nga tey bu lëndëmoon fii nga xamante ni weer amut, jant fenkut, lëndëm la. Waaye boo fi taalee lu leer, mooy ki wiññi lëndëm googi def fa ak leer. Waaye leer bu ñu naan diw mii leer a ngi ci moom, ci jikko lay manifesté woo. Jikko la ca ëpp solo mooy yërmande, mooy yërmande. Jikko la ca ëpp solo mooy yërmande, yërëm. Gis nga ki nga yërëm, da nga ko dimbali benn, da nga ko suturaal ñaar, da nga ko taxaw ñett. Lépp lu mu bëgg rek muy njariñ, da nga fexe noo ko mën a ñoddilee ba mu agsi ci moom, ci ki nga yërëm. Waaye lépp luy lorit, da nga fexe ba dox ci digganteem ak ki nga yërëm. Kon yow miy wiññ ak lëndëm, leer goo gii nga xamante ni mooy dàq lëndëm, ndax lëndëm mooy lan? Bañ nit lëndëm la, añaan lëndëm la, rëy lëndëm la, noonu nit lëndëm la, rambaaj lëndëm la, fen rëmba lëndëm la, gis sa bopp lëndëm la, gis say jëf lëndëm la, wax lu dul dëgg lëndëm la, di lor nit ñi lëndëm la, ñàkk yërëm nit ñi lëndëm la. Waaw, koo xam ne foo toll yaa ngi lor nit ñi ci sa wax, di lor nit ñi ci say jëf, di lor nit ñi ci say melo, loolu lëndëm la. Ki wiññi loolu nag ba mu dàqu ci nit ñi, nga xamante ni képp koo xam ne yaa ngi topp am njàngaleem, da ngay dugg ci leer. Bu la wiññilee lii nga xamante ni ñàkk yërmande dañ na ci yow, ñàkk añaan, ñàkk njistal, ñàkk wax lu du dëgg, ñàkk gis sa bopp, muy ñàkk rëy, yooyu su dàqoo rek yërmande moo fay toftalu, leer moo fay toftalu. Leer gi nag mooy loolu ma wax, mooy koo xam ne la ci ëpp doole mooy nit koo xamante ni dafay am yërmande ci nit ñi. Mu ne ko ibnuki laa bi haaliki, maanaam sa doom ji yow sayyidatuna Maryam nekkul mukk kuy faatu. Xam nga faatu bu dee suñ mbokki chrétiens yi tey ñoom, bu dee seen pas-pas la, mas naa ko waxtaane benn yoon, am ku may indil aaya alxuraan, fekk ne man fi may waxee lu may xam lay doon. Boo demee ci christianisme ñoom liñ jàpp mooy dañ koo daaj ci bant bi. Boo ñëwee ci alxuraanul karim, bal rafahu llahu ilayhi, suñ borom daf koo yëkkati jëmale ko ci moom. Noonu la nu alxuraan jàngal noonu. Waaye fi ne ñaari dàqonte wuñ, dàqonte wuñ de, ndax ruu ak yaram la. Ruu gi leer la, leer ci Yàlla lay dellu, yaram nag ci suuf lay dellu. Kon dàqonte wuñu. Waaw, ñi ni dañ koo rey ci bant bi nga xam dafa def sacrifice pour humanité, pour yërmande, loolu si pas-pasu suñ mbokk yi la. Nun jullit suñu pas-pas mooy suñu borom daf koo yëkkati jëmale ci moom. Waaye ñaari pas-pas yooyu fii ne dàqante wuñ ci ki xam xaqiiqa dëgg-dëgg, ndax leer gi dafa yéeg, leer gi ci Yàlla la jógee, ci lay dellu. Ban bi ak ndox mi ci suuf la jógee, ci lay dellu. Waaw, ku ci ne rek dellu na ci wàllam. Waaw kay, moo tax mu ne ko ibnu kilaabi xaaliki nekkut kuy faatu. Waaw, déedéet, ndax boo xoolee Serigne Touba dafa wax ni kaafaaniyal baaxi ma maata sarmada wa bi baqaa iya nabi sarmada, suñ borom fegal na ma dee. Te ku ne xam na ni li ñuy defal ku fi bàyyi ko lépp defal nañ ko. Biñ ñëwaat ci ne liggéey njaareem dañ ko faa jëlee yóbbu ko Touba. Nee nañ la diw ak diw ak diw ñoo ko doon waajal, diw ak diw ak diw ñoo ko doon taxawu, diw moo ko jiite. Wax nañ ni sax biñ àggee ba di ko suturaal ba nga xamante ni fi ñu ko war a denc dugal nañ ko fi ba war a jël li ñuy suuf si muur ci kawam, dañoo waxtu wi dafa jot. Moxtaar Tandaxi yu noddu, sëñ Mbàkke bu sa jiite, ñu door a àggale liñ doon def. Waaw, kon ban bi ak ndox mi ba tey moo dellu ci biir suuf si, waaye lam ni woon suñ borom fegal na ma dee ba wax ni damma ayaati li ayaatillaahi allahu daaxila jinaanillaahi, suñ borom fegal maam tàppe ne sama dund akuk dundam. Loolu mi ngi doon waxee ci leer gi. Fii nag ban bi ak ndox mi lañ dugal fii, ndax ci lay dellu, ci suuf lay dellu, ci la bàyyi ko woon. Leer gi ci kaw la jóge, ci kaw lay dellu. Xindal ali mu massiki, Ibnu kilaabi haaliki xindal ali mu massiki, sa doom ji du faatu mukk fa sun borom, ndax ca leer sunu borom gi la dellu. Baaraki fii ki sul jalaal, yal na Yàlla barkeelal la moom mi borom màgg gi. Woo fi nikin naa fi dalaal, ak sa doom ji muy Seydina Isa alayhi salaam, moom mi dàq ak réer. Bi maa yuxallidul alaal li xaari in mu massiki, ci loo xam ne dana saxal lu lew ci képp kuy jàng te sax ci. Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sakkara rabbuna al karim, sun borom sant na moom mi aji tedd ji, sahanuki sukkuran laa yarim, mbirum sayyidatuna Mariama, suñ borom sant na ci sant goog sant guru doog mukk la. Ibnuki naa la maa yoroom, muy Seydina Isa, lim bëgg ci Yàlla lépp am na ko. Xindal lazi lam yudraki, ci Yàlla mi nga xamante ni kenn xamut fu mu tàmbalee, kenn xamut fu mu yem. Rumtu bisa min hubbuki, yow sayyidatuna Mariama, Sëñ Tuubaa mu ne maa ngi sàkku ci lii may tagg gii ma lay tagg ak ci sa cofeel gi ma la sopp, riddan yu diimu xurbaki, waaw, ngërëm loo xam ne dana saxal sama jege la, waaw, ci lu bàyyi ko ci sunu borom mi nga xamante ni mooy joxe ak njub ak jaamu. Kon loolu li ma ci bëggoon a waxee rek, da ngay gis ni ñun ñëpp benn lañu. Kenn ku nekk yaakaar la am, waaye Serigne Touba lii mu def jëme ko ci Seydina Isa alayhi salaam, jëme ko ci way juróom wu jigéen Sayyidatuna Maryama alayha salaam, noonu la ni la ko defee ci lépp. Ndax ab jullit, yonent yi jiitu woon yépp alayhimu salaatu wasalaam, ni nga gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu nga leen di gëme, noonu nga leen di jàppee. Kon noo ngi leen di sant bu baax, te di leen gërëm bu baax, te di leen gën a ñaax bu baax ci doxin wii nga xamante ni moo fi am. Ñun ñëpp nu góorgóorlu ci gën koo taaral, ci gën koo rafetal. Dégg naa yóbbante làbbe bi ma fi yónnee Serigne Saliou, li mu wax lépp jotal nañ ma ko, dégg naa ko. Waaye nun loolu mooy sunu dund, loolu mooy sunu warugar. Serigne Touba lim nuy jàngal jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi moom bi mu ñaan irham jami'al wara la wax, yow Yàlla yërëmal bindeef yëpp. Bindeef yëpp nag génnewut kenn. Bindeef yëpp fi ne xar mi sax xëy am lees ko xonte sax ci yërmande Yàlla la bokk. Ganaar gi nga xëy am loo ko jox sax ci yërmande Yàlla la bokk ci moom. Ba ci dawkat bi sax nga xëy am loo ko jox lu mu xéwloo sax ci yërmande Yàlla la bokk. Te irham jami'al wara la wax, bindeef yëpp na nga leen yërëm yow sunu borom subhaanahu wa taala. Kon maa ngi leen di dénk nu gën a góorgóorluwaat bu baax ci jikko ju rafet, ci bëggante ci sunu biir, nun ñëpp nanu bëggante. Waaw, bu kenn xool kenn, kenn ku ci nekk rek bëggal sa morom ngir Yàlla. Waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, loolu la nu Sëriñ Tuubaa jàngal. Bindeef mu doon sàmmal àq Yàlla mi ko bind ci moom. Waaw, xam nga fi mu ne nun ñi ñëpp fi ne ku ci yore sa njaboot, sa njaboot nu mu mën a mel bëggoo ku ko tudd. Am déet, sa doom nu mu mën a mel ak lu mu mën a jikkowoo, lu mu doy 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 waar ba sant ndaw, lu mu sant sant ndaw rek, doo bëgg kenn wax sa doom dara. Danga koo jaboote, jaboote moo tax. Yàlla nag noonu la mel ci jaami Yàlla yépp, Yàllaa leen jaboote. Kon nag ku ci ne bala ngay wax ci sa moroomum jaam dara, na nga seet Yàlla mi ko bind, te bindu ko ngir ak neen, andiw ko fiit ngir ak neen. Waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, ak Yàlla mi bind jaam ñëpp dee ci sàmmante ak moom. Kenn ku nekk dee ko waggar ngir Yàlla, dee ko bëgg ngir Yàlla, dee ko suturaal ngir Yàlla, dee ko dimbali ngir Yàlla. Yonent bi saa sam jàngal nanu ba jàngal nu ku doon bind rek, nit ku doon bind ci waxtu tàngoor rek, comme njolloor nii, mu tàng jër, mu téye xalimaam di bind, aw yoo tong ci wala weñ tong ci di naan ci xalima gi ndax mar, mu ni tekk bindatu ndax bëggut a raf xalima gi, weñ wi di naaw te mandiwut. Mu ni tekk. Xol boobu mu am ci yërmande bu yëg ni moom, xam nga yëg ni mar moom, xam nañ dana mar. Xam nga tey yéen a ngi ci koor, nun suba danañ tàmm, danañ dugg ci koor, te gis ngeen ni mu tàngee.
Ku ne da nga xam lan mooy mar. Moom bi weñ wi di naan, mu yëg ni moom bu maroon tey bëgg a naan, ku bëgg a dox digganteem ak naan googu dana metti ci moom. Mu bàyyi weñ wi, téye xalima gi ba weñ wi naan ba màndi, naawal boppam, mu door a continuer di bind. Ci loolu rek ci la ko Yàlla jéggale, ci la ko Yàlla yërëme, ci la ko Yàlla yóbbu aljana. Waaw, naka mook jaamu Yàlla nag di nit. Kon loolu nun ñëpp nu bàyyi ko xel bu baax. Lii fi am muy bëggante gi ak jëflante bu rafet bi. Ndax maa ngi nii bi ma agsee rek kenn xàmmeewul Dominique meek Pierre ak Henriette ak Mohamed ak Ahmad ak ñoom ñëpp ñu ngi fii, ñu bokk benn jataay te Yàlla rek dajale nu fi. Te yaakaar naa leerug Yàlla fu mu dugg ñëpp koy bokk yëg. Ku dara leer ne ci yow rek tey fi ne kii chrétien bi dana xam ne leerug Yàlla dugg na fii. Waxuma la ak nag ab jullit. Loolu coobare sunu borom la subhanahu wa taala. Kon noo ngi sant bu baax tey gërëm bu baax. Nu gën a boole sunu bopp, nekk benn, di dimbalante, di jàppalante, di taxawante, te jëmm Yàlla rek a tax. Te loolu it wér ci nun, bañ di ko defantu, waaye mu doon lu nuy def loo xamante ni ci sunu xol ci lay bàyyikoo jëm ci mbindeefi Yàlla yëpp. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax chef du village, noo ngi sant bu baax ci taxawaay yëpp, ak notable yi, mag ñi ak kilifay chrétien yi, kilifay jullit ñi. Imaam it maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Waroon naa fa àgg sax, waaye naaju wi, naaju tàng yu ma dikk te daal di bëgg a delluwaat ci yeneen yitte moo tax, waaye danaa fa yeble ñu siyaareel ma ko lu bare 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 bare. Oustaz it maa ngi lay siyaare, sëñ Jibi ak sëñ Malick. Taxawaay bi ci njàngale mi rafet na lool, ndax xale yi wax dëgg Yàlla fi ñu toll, Yàlla dogal na njàng mi mi ngi dox bu baax a baax a baax. Ngeen xam ne li ma waxoon toogoon fii tey waxtaan koog yéen bi ma fi ñëwee di ubbi daara ji, yaakaar naa ne loolu lépp noo ngi ci tey muy daara jële ñu nekk. Am nañ yéene jàppaat beneen bis boo xam ne bu soobee sunu borom bu ñëwee dana gën a yaatu, dana gën a taw feexe, ndax tey moom dama ñëwoon rek ngir jaar fi, ndax namm naa leen lool ba nammeel gi dem na dayo, te gëj naa fi lool it ba gëjaay gi dem dayo. Ma ne woon naa fi ñëw rek gis leen, ngeen gis ma, ma delluwaat ca daara ja. Waaye béréb bi it na ngeen xam ne bari na wàccaay yuñ fa bëgg a defaat, la fa ne danañ ko rattaxal, waaye am na leneen luñ ca bëgg a yokk it incha allahu tabaraka wa taala. Ba bu loolu sottee na ñu mën a waaj ñun ñëpp, muy jullit ak chrétien, ñun ñëpp nu maasa daje fa ubbi ko, yaatal ko, nu xam ni bérébu lislaam la, waaye bérébu bokki chrétien yi la, ñun ñëpp bérébu suñu borom la daal. Ci gàttal, boo ne bérébu suñu borom moom ñëpp a ngi ci biir. Waaw kay, tabaarakallah, suñu xol sedd na guy. Noo ngi ñaan dëkk bi Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi tawfeex, dolli fi sutura, dolli fi kaaraange, dolli fi xéewal, dolli fi naataange. Nawet bi ñu jublu it, ñu ruuj ci jàmm te am barke, am tawfeex, am jàmm, fekke ko tatal te rafet lool it aw fekkin. Waaw, noo ngi sant bu baax nag sama soxna yu tedd yii, te di leen xamal ne namoon naa leen lool it nag. Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm, te dolli leen tawfeex, te dolli leen sutura. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla yokk jàmm te bokk nu defal it mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, jërëjëf.